Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ci émission dalal champion yi. Te ñu dalalaat beneen champion, ñu gën ko xam ci Petit Reug Reug bu Ngoye. Acca, balaa ñu ko bàyyi mu nuyoo, dañuy dugal publicité Ngoye TV, après ñu doog ko bàyyi mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoye TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Champion, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di bëggee.
Ci loo ne?
Sant Yàlla rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant suñu borom rek.
Ah, Aliou, ko yàlla sa téléphone bi. Acca champion, Petit Reug Reug, lan moo andi Petit Reug Reug bi?
Non, Petit Reug Reug moom, li ko andi mooy damaa dugg si lamb rek. Gis Omar Kane Reug Reug. Muy bëri lu ma neex. Ma dem, ma ñëw Dakar rek di trouver boo gaay ne ma yow da ngaa ne rek Reug Reug. Li ngay bëre ak li muy bëre, c'est la même chose. Moo tax ma jël tur boobu noonu di ko woote wu nii.
Tudde ko sa bopp.
Ah.
Mais Petit Reug Reug, peut-être mën nañu wax ne mën nañ la ko laaj quoi, ndax ñi la xamul, lan moo ko dugal ci lamb quoi?
Loolu la moom. Xaalis dugalu ma ci. Leneen dugalu ma si, sama bopp moom moo ci dugal.
Ok, mais est-ce que bi nga ci duggee itam am nga ci say satisfaction, maanaam sa bëgg-bëggu waajur quoi?
Waaw, ma su duggee, am naa si bëgg-bëggu waajur moom, macha Allah. Parce que su ma amee combat, ñoom ñëpp dañuy ñaan.
Dañuy ñaan.
Kenn du toog. Ñoom ñëpp ay def ñaan. Waaw, vraiment am naa ci bëgg-bëgg moom.
Ok, kon bokkoo ci mbër yi nga xam ne dañuy bere di laqtu seen waajur quoi?
Non, man moom bokkuma ci mbër yooyu moom. Non.
Ok, Petit Reug Reug, maanaam bërëb yi mën nañu wax sax ne am na ci côté boo xam ne daf ko doon quoi, mais comme li nga wax léegi, bëgg-bëgg moom moo la ci dugal. Mais da nga toog boo sentir que sa bopp ka ne yow war nga mën a doon mbër, wala dañ la cee pousser pour nga doon mbër?
Man moom, bi may sam sax, damay dem bu ci àll bi, ma dajale booy di bëre ak ñoom. Boobu xale bu ndaw la. Waaw, si laa xam ne man mi moom il faut que ma dem bëre ji moom, parce que bëre moom dama ko yàgg a bëgg sama yaram moom. Loolu moo tax ma dugg si làmb ji nii.
Loolu tax nga dugg ci làmb ji. Ok, mais da nga ñëw Dakar, ñu bari doog la ràññee ci béré bi, fekk fooye nga ko boo xam ka ne yow mi war nga mën a doon mbër quoi, mais bi nga ñëwee Dakar ci nga koy doog a fesal quoi.
Waaw, avant ma ñëw Dakar sax, li ma jël dëkk ba moom ci ay drapeau bari na, mais dafa nekk drapeau yi nga xam ne boobu fekkul lambu ñu siwee nii quoi. Boobu ay warga suukar lañ fi doon teg. Ay buy yooyu noonu. Moom laa doon jël dëkk ba, mais bi ma dugg see Dakar, damay bëre si ay mbapat yi nga xam ne ay bentali lay nekk garage Guédiawaye. Ci lañ ma joxe combat fee Terre Castor. Yàlla dogal ma am si victoire. Fa laa commencé siiwee nag ba nii.
Ok, ñu gis Petit Reug Reug nekk xele, mais tur bi daf ko jiitu quoi. Est-ce que du li ngay bere moo tax quoi, wala mbooloo mi ndox sa ginnaaw?
Non, xam naa li may bëre la ñu gis. Man moom su ma duggee si la moom, sama fulla ak fayda rek laay wone moom. Waaw.
Ñu gis Petit Reug Reug ba tey, li ñu lay laaj ci sa carrière, Petit Reug Reug mu ngi ci ñaata combat pour le moment?
Maa ngi si
Combat yoo xam ne ay combat nommé la quoi.
Waaw, maa ngi si trois combats.
Trois combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Daanaka ñaari combat yi ma daan yëpp, ku ci ne daan naa la ñaari yoon. Dama ko daan yoon, jël bi leerul, ñu sulaat ma daanaat ko. Waaw, beneen combat mooy maag Tafa Mbër, dafa tojoon. Amaguma defet ci combat yi.
Macha Allah.
Ah.
Ok, mbapat yi moom mën nañu wax ne saa su ne yaa ngi ci mbapat yi.
Waaw.
Mais saison bi ñu génn nii, Petit Reug Reug fan ak fan la ci compétir ci dëkk yi nga xam ne fii nii Dakar ak ci àll bi, ak fan ak fan la ci ñàkk, ak ñaata drapeau la am ci saison bi ñu génn nii?
Waaw, li ma gën moom si saison bi moom, wax dëgg bari na trop. Waaw, mais am na yu ma si jàpp nag. Waaw, parce que Ngoy laa njëkk a jëlee drapeau muy saaku ceeb. Jóge foofu ñëw Parcelle, jël fi saaku ceeb, mais 5000 lañ ma joxoon boobu noonu. Ñëwaat tere gaal gi, jël foofu benn drapeau foofu 500 000. Ak bagakag.
Ak Muy quatre.
aw nag, waaw. Waaw, ay jaxaw yi quart de finale lay ñàkkee. Fii ba Felaan. Ay Dakar yi fi ma dugg daal moom bari na moom, wax dëgg moom mënu ma koo compter. Ah.
Ok, Petit Reug Reug, yaakaar naa kon jël nga quatre drapeau wala lu ko ëpp ci saison bii nii quoi. Ci bëre simple. Mais ñu gis Petit Reug Reug presque booy xool ci biir lamb ji, mënul bëre ak ku lese quoi, ndax man dama lay seetaan, saa boo ñàkkee rek presque mën naa wax ne ki ngay bëreel da nga ko xeeb, mais boo gis jàkkaarloo ak poids lourd da ngay wone sa bopp. Lan moo tax loolu?
Parce que bu may contact, poids lourd lay contactat. Boo yu ndaw yi du ma bëre ak ñoom sax. Xanaa ma dem ba waaj a ñibbi di jàppante ak ñoom. Billaahi.
Mais est-ce que côté boobu itam jotul nga liggéey foofu? Ndax boo demee lamb da ngay gis ka ne ki la daan War na la mën a daan ndax mbër la ngay mbër. Mais à chaque fois rek dañuy gis que ne ci erreur nga daanoo, to ki la daan yaa ko dàq a bëre. Mais su dee poids lourd, dañuy gis ngay wone ay kale yu doy waar. Est-ce que jotut itam boo dematee contact nga jël boy yi, comme mën nga bëre ak lourd, nga jël boy yi jéem a travail loolu quoi?
Instant yi moom ñu ngi pare lépp moom. Parce que bu ma demee écurie, bu ma daanoo rek bët setee, su ma demee écurie dañ ma naan lii moo lay yàqal, lii ak lii. Bu ko defee ci loolu laay nekk di ko jàngaat.
Ok.
Waaw. Man boo gisee su ma daanoo si lamb sax, su ma ñibbee du ma nelaw. Daf may métti trop, billaahi.
Ok.
Noonu la demee nag.
Petit Reug Reug di ànd ak ay xele yu mel ni ñoom ay Jaay Mala ñu lay yóbbu ci làmb. Est-ce que jotut itam nga wut staff boo xamante ne nii, dëgg la, xeebuñu Jaay Mala quoi, te am na lu mu xam te yaakaar naa doyloo nga ko lool, moo tax ngay ànd ak moom. Mais est-ce que ku mel ni Boy Ngoy sa mag, est-ce que jotut itam mu ñëw encadrer la pour booy demati ci làmb mu gunge la?
Non, Baye Sall sax, Jaay Mala moom, wax dëgg moom, li may ko moom, wax dëgg, macha Allah moom. Waaw, man boo xoolee ñoom Aliou Goré, ñoom Iba yi, ñoom Tafa yi, su ma ànd ak ñoom ak su ma ànd ak Jaay Mala, damay bëri lu leer. Billaay, mais fu ma changé ànd ak keneen rek, suma bopp damay jaxasoo quoi, billaay, du ma xam li may bëre.
Ok.
Waaw, ñoom Boy Ngoy yëpp buñ ñëwoon nag dina baax itam. Man moom bàyyiwuma kenn moom, man ñëpp laa mën a àndal. Awma frontière. Noonu la demee.
Mais da ciy baax itam, xam nga, ngay bëre ji, nga ànd ak koo xamante ne nii lum la conseil di nga dem ak sa xelu bopp quoi, mais dina la conseil loo xamante ne nii boo demee di nga mën a appliquer loolu quoi.
Waaw, man nag ni ngay gis, mën naa taxaw di déglu conseil yi, mais su ma duggee si lamb ji du ma ko bëre moom. Man moom bëre moom, wax dëgg moom, jooytuwuma ko moom.
Ok.
Macha Allah, jooytuwuma ko moom, billaahi. Mais nag bésu ñàkk moom ak bésu am bokkul. Su waree ñàkk rek da ngay ñàkk.
Mais lan moo waral doo déglu conseil quoi? Ndax conseil itam dafa baax ci lamb.
Non, damay déglu conseil sax, mais wax dëgg moom du ma ko def moom. Du ma ko jëfee.
Ok.
Damaa jàpp ne li may contact ak ñi may bëree ak ñi may daan, su ma duggee si lamb ji, gars yi mënuñ maa téye.
Ok.
Man loolu laa jàpp.
Ok. Acca, bo tey ñu ngi fii nii ci seen site internet Ngoye TV, ñu dalal champion Petit Reug Reug, muy wax ci carrière am. Yaakaar naa li mu wax rek doy na sëkk quoi. To képp ku ko xam rek xam nga ne moom ndaanaan la, champion la. Li muy bëre moom, man ba ma ko njëkkee seetaan sax, man sama jëm bopp dama ci waaru quoi, sérieusement. Ñu dend ak sa copain, sa xarit. Acca, ñu jox ko mu nuyoo. Acca, wax ci yow tuuti ñu xam. Acca, ñu ngi lay nuyu, champion bi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mbaa lépp tawféex?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Tey nga ànd ak champion bi, mu ñëw seet si waa Ngoye TV. Tey boo amoon looy wax ci moom, lan ngay wax ci moom?
Ah, champion bi de moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ànd ak moom, mais vraiment li muy def moom rafetlu nañ ko trop.
Ok.
Waaw. Xanaa ñaanal ko rek. Waaw, bi moom ñaanal ko rek.
Ok.
Waaw.
Maanaam saison bi ñu jóge nii, lan nga gis ka ne moo manqué ci moom quoi, ba fi mu war di egg yenn saa yi du fa egg?
Non, moom vraiment moom, man moom gis naa ne lépp mot na quoi. Xanaa bésu ñàkk bu ñëwee moom, noo def ñàkk quoi.
Ok.
Waaw, loolu laa gis quoi.
Mais gisoo ci moom lenn loo xamante ni tey, muy wàllu staff wala wàllu maanaam affaire yi ci suuf, ak wàllu doole ay yokk entraînement yi yoo xam ne tey gis nga ko ci suuf, yoo xam ne war nga ko mën a conseil pour mu jëfe ko?
Mais sant Yàlla, mais xam nga ne doole moom du doy. Te chaque jour moom mu ngi si entraînement yi. Fonk na ko trop, muy xëy muy gont.
Ok.
Waaw, chaque jour mu ngi si quoi. Waaw, kon daal liñ koy ñaanal daal moom, di ko wax itam, di ko conseiller, mooy mu yokk entraînement yi, yokk fulla ak fayda. Te xam ne maanaam daa am mbooloo te am na ñu ko yaakaar.
Ok.
Te chaque jour daal ñu ngi si ginnaawam quoi. Waaw, ñun daal loolu lañ koy wax quoi.
Nan ngeen gisee saa su ne Petit Reug Reug bu jógee ak ku mel ni moom di Karbala, nga xam ne presque mën nañu wax ne ñoom ñoo fi mbër yoo xam ne tey mën nañ leen waxagul Touba Keri Kaw quoi, ñoo xam ne saa ñu ngi dem bëre ji di ñëw. Ngeen dagg seen ite di ànd ak ñoom, ñuy dem di am ndam di ñëw. Nan ngeen di dundee loolu quoi?
Mais ñun xam nga ne ñun moom ñoom la ñu am. Waaw, ñoom buñ jógee rek ñun dañoo war a jóg.
Ok.
Ak fu ñu mën a nekk nag. Waaw, ñoom buñ jógee wala ñu xewle rek ñun dañoo war a jóg.
Ok.
Waaw. Jóg ci boo Yàlla def li ñu bëgg ñu am ko quoi. Waaw, parce que moom vraiment bii nekk gune ba léegi ay moroom lañ, ñun ñooy ànd quoi.
Ok.
Kon dëgg la moom bu amee dara ñun dañ see war a jàpp boo incha Allah li mu bëgg mu am ko quoi.
Ok.
Waaw, en tout cas daal tout le temps ñun ñoom ñu ngi ci ginnaawam quoi. Waaw, ñu ngi koy jàppale bu baax a baax, ñu ngi si ginnaaw, xeebuñu ko. Waaw, moom mii Petit Reug Reug moo ñu gënal ay ñoom Modou Lo, Balla Gaye ak keneen ak keneen.
Ok.
Moom la ñu am. Waaw, kon ñu ngi si ginnaawam.
Ok.
Waaw.
Acca, joxal keneen ñu dem. Acca, ñu ngi lay nuyu gaayen. Sigil, sigil. Lépp jàmm?
Lépp jàmm, waaw.
Ah, ñu gis la tey nga gunge mbër, ñëw toog ak moom.
Tey boo amoon looy wax ci moom, lan nga koy wax?
Ah, Mbër de moom champion la moom. O jàmbaar la tamit. Man moom boo xoolee sama wax sax mënu cee bari. Nañ ko jàppale daal. Ndaanaan la ndax ne foog na entraînement nag. Te moom fu mu nekk itam man maa ngi ci wetam. Buy dem entraînement damay woo ñu an dem. Bu demee du caaxaan, day def li ko war. Ñu ñib si waat. Li ma mën a wax daal, nañ ko jàppale bu baax. Moo gën ndaxte ndaw la. Demagul fen, xale bu ndaw la. Waaw, boo xoolee joma tax mu egsi, turam egsi fii quoi. Xale bu ndaw la.
Ah oui.
Loolu la am li mu ciy wax.
Dëgg la, acca jom moo tax mu egg si fii, xale bu ndaw la. Loolu moom yaakaar naa képp ku dëkk Touba Keri Kaw rek xam nga ne champion la, te jomam moo ko tax mu egg si ba fii nii quoi. Ndax am na ñoo xam ne jaar nañ ci bere, def li ñu def ba pare to seen tur eggul fii. Mais saa yi foo mën a dugg tundu Ngoy wala Bawol, boo nee Petit Reug Reug rek ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa am na ku ma mos a dalal fii barke dem, nu mu xaw ma kii, fàtte naa tur bi, nee na yaa ko daanoon final quoi. Valco, voilà, mu ngi noonu. Nee na yow yaa ko daanoon final, te kooku champion la. Gars yi ñu ngi koy dégg sànq rek bi ma jógee entraînement tase naa ak moom. Aca joxal champion bi.
Waaw, kooku moom bëri naa ak moom final, mais wax dëgg borom baax la moom.
Waaw, loolu la seede fii itam keroog.
Borom baax la, macha Allah. Fu ma taseeg man, comme buñ taxaw ñu ñaar, doo wax ne ñaar ñi mos nañu bëre. Dañuy waxtaan sax jàmm quoi, parce que lam noonu la. Tey mën ngaa daanu, bët set nga daanaat ki la daanoon. Waaw, mooy wax gars yi nag nañ bàyyi wax ji. Dañu bàyyi wax ji, maa ngi dégg lépp, mais moom loolu garaawul.
Loolu dinañ ci ñëw. Mooy ñi nga xam ne ñu ngi lay tekku, xam nga ñii, xam nga di la coow affaire yooyu ci suuf quoi. Mais tey boo amoon ñooy wax ñooñu, lan nga leen di wax quoi?
Man moom mbër yi. Maa ngi ñëw ci ñoom, mais dafa am ña nga xam ne dañuy maanaam ñun dañoo sonn ci lamb ji te demaguñu fenn. Dañuy jóg 3 heures du matin. Lam am fee Iba Mar. Dañuy dag suñu lépp, wacc xaalis bi, affaire yooyu yëpp, dem bindu ci stade. Ngir bëre. 3 heures ngay bindu foofu noonu, xaar Malick mu ñëw ba 10 heures nga door a bindu. Après 4 heures nga ngi xamuñ ndax ndekki nga wala añ nga. Après boo demee nag da ngay bëre, mën ngaa daan premier tirage, mën nga daan deuxième tirage, mais wax ju ne da nga koy dégg. Wax ju ne gars yi dañ koy wax te comprendre ñu. Ñun bu ñu sañoon, fu ñu bindoo dañ koy jël. Billaahi wallaahi.
Dëgg la.
Du ñu dem stade mukk di wane caay yambar wala ñu wane la nga xam ne yaafus la ci ñun, parce que loolu taxul ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa leen bëggoon a wax quoi.
Côté boobu itam dama ciy leeral tuuti, ndax man rarement lamb di am Dakar te du ma fa dem. Xam nga, ndax man lu mu gàtt gàtt 1 heure wala 2 heures dina ma fa fekk, te su ma fa ñëwee dama leen fay fekk yéen ñëpp ngeen toog, comprendre nga. Kon côté boobu moom képp kuy jàpp ka ne mbër dafa dem ngebu ba pare berewul rek, daanu, dafa ñàkk fayda wala leneen, yaa ngi reer mbir quoi, xam nga. Mais dañuy ñëwaat tout droit rek ci sa carrière. Ah, am na ñu bari ñoo xam ne rêvé nañu tey pour bëre ak yow, wala yow nga rêvé pour bëre ak ñoom. Tey ñi nga xam ne rêvé nga pour bëre ak ñoom tey, muy Bawol, yaa xam muy stade Bambey quoi, ñoo xam ne mën nga jaar seen tur quoi pour ñu xam leen.
Man moom Bawol moom ñu fa bàyyi pour rek ñoom bariwul. Boo xoolee soo gënee benn ñaar lay nekk fa la yem. Instant ku ñëw foofu man ak moom dañuy bëre. Dafa am lu ma doon xaar, lu ma doon tere. Mais saa yi lépp mot na. Incha Allah avance bi magal su ma ko gisoon dama koy lekk. Barke ne moo jàll ñëw avance Tapha Mbeur, xam naa nag wax na lu ne. Sama avance lañ ko jox. 3 jours la am, ménagère am bi delloo ko ne bëriwul ak man. Ay ñoom aj ma la bi mu waxuma seen wax, parce que daan naa leen, ñoom ñëpp daan naa leen. Ay ñoom amul fere ñi ma doon toog yëpp daan naa leen. Instant yi dama leen di déglu rek, bu ñu bëggee revanche mayaat leen ko. Bàyyiwuma kenn Bawol.
Mais saa yi ni daal pare nga pour Ajuma Lawbe ak Tapha Mbeur quoi.
Ku ñëw tey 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 fii ma nekk, fi ma toog nii, ba ma jox avance ma bëre. Billahi walahi. Boo yooyu ku ma ci defaat dama lay daan rek, du ma yóbbu fenn. Mais ku ñëwaat dama lay daanaat encore, incha Allah.
Mais Tapha Mbeur taxaw na fii tey, nee na Petit Reug Reug fansam la quoi. Nee na moom yow da ngay wax rek mais doo jël avance.
Kooku ki muy woote wu turandoom.
Waaw.
Tapha Mbeur bu mag.
Waaw.
Billahi su wàccoon ci ma pati, su ma amee premier tirage du ak deuxième tirage. Kon nag Tapha Mbeur mi bu may teg ko xamal ne daa bëgg bos la bokk rek. To incha Allah magal promoteur yaa ngi may dégg, ku soxla suñu combat maak moom dama jox avance fi ma toog nii. Billahi man xëy bu ma kenn instant nii pare naa ci lépp.
Kon Tapha Mbeur sa waay tontu na la, taxaw nga nee nga avance sa mbër sa fans la, nee na delloo nga avance am, def na ci yow 3 jours, kon jëlal combat bi ngeen bëree. Waaw, soo ko jëlu di itam mooy loolu, ah boy bi day dem.
Waaw.
Acca, tey boo amoon ñi nga xam ne ñu ngi ca groupe fans club bi, ah di la jàppale, tey boo amoon loo leen di wax tey lan nga?
Ñooñu moom vraiment awma seen pay. Waa fans club Petit Reug Reug yëpp awma seen pay.
Ku ci mel ni Seydou Bouré, kooku moom mention spéciale. Parce que bi may dem fee lambu filaan ba, dafa yëkkati 3000 ne ma am paas yi. Waaw, xam nga teraanga mënuñ ko ñàkk a wax, mais bëggul sax kenn yëg ko.
Dëgg la.
Bi ma demee ba ñibbi siwaat, mu yëkkatiwaat 4000 ne ma demal nga jëndi añ. Xam nga 4000 mën naa jënd ñaari fan. Waaw, kooku il faut ma gërëm ko, di gërëm gars yi, ñoom Iba, dañoo son ci man. Dafa ñoom Aliou ñii, fu ma jógee naan damay dem ci lam, duñ nekk si jàmm. Ay ñoom Baye Sall sama ménagère. Su ma limee sax damay juum, Boy Ngoy sama mag, di bëggee samay grand yëpp daal. Waaw, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waa Ngoy Aliou lépp maa ngi leen di bëggee. Képp ku may safoo rek, mënumaa jàpp si tur, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Su ma limee damay juum. Noonu la demee.
Acca, boo limee da ngay juum quoi, mais mënul ñàkk na am ñoo xam ne da ngay jaar seen tur. Ñun itam ñu ngi jaar foofu di sant ñi nga xam ne ñu ngi Touba Keri Kaw, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne ni yaa ngi yeewoo Touba Keri Kaw rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Naan leen Petit Reug Reug suñu doom la, suñu rakk la, nañ ko ñëpp jàppale ci côté bu ne nag, ndax tey bokk na ci xale yi nga xamante ne nii mën nañ faa andi drapeau bu ne, te mën nañ faa andi itam ndam bu ne. Kon nañ leen jàppale ñoom ñëpp quoi, moom ak naataangoom ya fa nekk quoi. Acca.
Di profité waale di bëggaale ñoom Mbaye Sène Selembele. Kooku moom encore amu payam. Bu la amee Medina, mu may jël si ba suñu kër, yóbbu ma ci stade bi. Su ma ñibbi mu may yóbbuwaat ba suñu kër, te du ma ko fay dërëm. Mbaye Sène. Ay ñoom Khadim Yat, gaa yooyu yëpp mënu ma la ñàkk a woñ lim quoi. Ay ñoom Abou Ndiaye bu Ngéegéey, ñoom ñëpp gis naa niñ ma taxawoo. Waaw, man nag lan lay jooytu mooy gars yi du ñu jàpp après ñuy wax. Nit ki moom boo ko jàppalewul, mën ngaa noppi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo topp ci man, bëgg nañoo def, mais Yàlla daa def seen loxo tollu noonu quoi, mais maa ngi gis seen jàpp, seen taxawaay si man. Waaw, gars yi bëgg nañoo def, mais dañoo mënul, mais Yàlla baax na.
Maanaam comme tey Petit Reug Reug, boo doon sakku tey jàppale, ci ban côté nga bëgg gars yi jàppale la quoi? Ban côté nga yaakaar ka ne tey manqué nga ko, bëgg gars yi ñëw foofu?
Non, xam nga boo toogee fii naan lii laa manqué, gars yi mën nañu toog fee di ree quoi. Mais ñoom li ma manqué la xam nañ ko. Lu ñu toog ne, lu ñu toog xalaat ne lii laa manqué le rek, mën naa dem lijjanti loolu. Bu dee doole la moom, incha Allah dinaa ko wut ba mu doy. Waaw, damay dégg gars yi ne ma yokkal poids wala del naani doom, mais yooyu yëpp man yàkkamtiwuma loolu, man du ma naani doom booy laa yomi diin. Poids bi moom incha Allah bu dee affaire yooyu entraînement moo koy maye, dinaa ko am incha Allah. Noonu la demee.
Ok, loolu sax moom duñ la ko digal dem ay naan ay doom muy yàq sa yaram, moom jaru ko quoi. Mais yéen ñi nga xamante nii mën ngeen ko jàppale ci côté bu ne, muy financement, muy xam nga fayal ko salle entraînement. Pourquoi ngeen fayal ko salle entraînement muy entraîner salle ay 10 000, 15 000 la par mois? Loolu xam nga ku ko defal mbër 6 mois wala 3 mois yi falaa saison bi ubbi, lépp lu mu bëgg a chargé ci doole rek dina ko am. Acca, kon mën nga gërëm gars yi nga xam ne ñu ngi lay jàppale saa su ne ak say àndandoo, affaire yooyu.
Waaw, di bëggewaat gars yi rek. Lu ci mel ni il faut que ma dugg si dëkk bi moom woñ yu bari moom. Parce que wax dëgg, su ma amee combat dañ ciy sonn. Lu ci mel ni góorgóorlu sama doom. Ay ñoom Bass Gueye, gars yooyu yëpp dañ gis naa seen taxawaay. Sama combat bee jàll man a Tafa Mber. Ñoom ñëpp dañ ci taxaw son ci lool. Waaw, ay ñoom Ousmane Bouré, ay ñoom Malick, ay ñoom grand yi, ñoom Pape, ñoom ñëpp dañu bàyyi seen yite ñëw ci lamb ji. Ay ñoom Badou Ndiaye, Ablaye Ndiaye, ñoom sax jar ma leen koñ moom, parce que si lañ bokk. Ay ñoom Adama Ndiaye, ñoom ñëpp. Di sant sama yaay bu baax, di ko gërëm. Ak sama baay aussi. La bale bu ci kanam ak kanam. Waaw, di bëggee gars yi yëpp daal, ñoom Salba, ñoom Salbem boo yooyu noonu. Ñoom Aliou Ngom, ñoom Ahmed Ngom, ñoom Mara Sarr. Dugg suñu dëkk, ñoom Mod Sarr, sama lii, sama siika mbay. Kooku moom wax dëgg su ma ko fàttewoon gërëwuma. Parce que fu may dem ci lam sax bi lu mu dis dis, ñu moom Tafa ñoo koy andi bu dee Dakar gii. Bu dee dëkk moom Aliou Bore ñoo koy gàddu andi ko. Kon xam nga kooku amoo payam. Moo tax bu ma demee ci lam, bu ma daanoo rek ñoom laa njëkk a xalaat. Billaay walaay. Ak ñoom Baye Sall sama ménagère.
Ok. Mais côté boobu itam bëggoon naa ñu dugg ci, te nuyoo nañu ba pare sax, mais il faut ñu xuus ci tuuti quoi, ndax man damay gis Petit Reug Reug bu daanoo rek day siisu ci biir lam ji.
Billaay, man su may dem si lam, damay ñaan Yàlla bu ma daanoo premier tirage, su ma daanoo deuxième tirage, parce que dama bëgg a bégal ñi may àndal.
Dëgg la.
Billaay, damay dem ci lam, sama bopp dama koy fàtte, ñoom laa bëgg.
Ngay sóoraale.
Ñoom laay sóoraale quoi. Dama bëgg ngir bore ngir ñu kontaan ñoom ñëpp. Mais Yàlla dogal jàmmoon ci dara. Waaw, moo tax su ma daanoon ci lam du ma bëgg a jóg. Du ma mën a sigi xool leen.
Dëgg la.
Billaay walaay.
Mais
damay bëgg di bore di dem ba final, wala ñëpp ràññee ma ci lambu ji. Billaay walaay, loolu laa bëgg.
Loolu am jom la, te xam nga loolu yëpp mën na la motiver tey ba li nga bëgg ci lam Yàlla suñu borom defal la ko. Te am nga jom bi, am nga fit bi, am nga fula bi, te incha Allahu rabbi li nga bëgg ci lam Yàlla suñu borom dina la ko defal ci kattanu Yàlla. Acca Aliou, ñu ngi lay nuyu boy.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Acca, tey nga ànd ak champion ñëw.
Waaw.
Acca, gis dégg nga li mu wax quand même.
Waaw, dégg naa.
Boo amoon loo ciy yokk, lan nga ciy wax?
Waaw, champion moom wax dëgg Yàlla, Mën naa wax ne ba ñuy xele ba léegi, man ak moom dañuy ànd. Ak suñu gaay yëpp nag. Waaw, mais rawatina dañ ñoo gën a ràññee quoi. Loolu la, xam nga fi may waxee quoi. Mais moom, Yàlla dafa dogal man, à chaque fois man maay yore ay cumukaayam. Parfois bu duggee ci géew gi, man may ànd ak moom ci biir. Waaw, rawatina conseil yi muy mujjee am, man maa ko koy jox. Waaw, mais man wóolu naa ko wóolu boo xam ne bu ma duggee ak moom ci biir, awma benn conseil bu ma koy jox lu dul teeyal. Waaw, xam nga sa mbër moom, boo ko wóoloo, teeyal rek nga koy wax. Man teeyal laa koy wax, yaa ko moon, teeyal nga bëre daan ko. Waaw, kon man awma benn conseil boo xam ne dama ko koy jox naan ko ay bëreel lii, bëreel lii. Sa mbër boo ko wóolee ba indi ko ci géew, amatoo loo ko wax naan ko ay bëreel lii, bëreel lii. Waaw, loolu boo ko mënoon doo ko jiital indi ko ci biir. Waaw, ba tax na man bu ma àndee ak moom si biir diggu géew, man bu ma ñëwee ci géew gi taxaw, même bari na li may seetaan, mais bu may seetaan combat boo xam ne du moom, du ma saf combat. Billaahi wallaahi, du ma kontaan.
Dëgg la.
Man foog ma gis ko mu ci biir géew bi mu taxaw, ma door a kontaan, sama xol door a set. Billaahi wallaahi.
Mais bu bëree ba daan, bu nga dem ci moom foofu, lan ngay yëg?
Ma bëre kii moom, bu bëree ba daan moom. Man amaguma lu may yëg ci moom. Donte nag yëg-yëg day am. Mais man fi leeg jëlul final, amuma lu may yëg ci moom, ndax damay gëm ne man fu mu bind rek day jël final. Man loolu laa gëm. Waaw, nit ku ne nag sañ nga wax sa gëm-gëm. Waaw, mais balaa maa gën a kontaan, dafa dem final. Drapeau bi mu jëlee nag bi ci dëkk ba. Dañoo bëre di bëre di bëre di bëre ba bet set. Lamb ji nar a tëj toj. Moom xam naa ne moom forcé day jël nag bi, ndax gis nañ mbër yi te man xam naa li ma àndal. Waaw, ñu ne comme lamb ji toj na, nañ jéem a defar kii affaire boobu. Bët set na, presque 9 heures jot na. Boobu billahi dama waroon a xëy jàngi. Man élève laa, damay jàng, dama waroon a xëy jàngi. Waaye dama bàyyi lépp ndax moom.
Ndax moom.
Waaw, xalaatuma dem jàngi. Waaw, ma toog ma ne leen lii mënta nekk, nag wi suñu nag la. Te xam naa li ma indi moo tax ma ne lii suñu nag la.
Dëgg la.
Ñuy négocier ak ñoom, di négocier ak ñoom ba presque lambu xele lañ ñu defal. Dañoo arrière gars yi def ko benn géew.
Ngeen bëre.
Waaw, ñu bëre yàggul. Dañoo bëree bëre yàggul mu daan ko. Te billahi ki mu daan avant mu ko daan moom magu booy bi la daan. Ñu koy wax El Afrique.
El Afrique.
Ku mën a bëre. Billahi, je pense que yow xam nga ko bu baax a Ku mën a bëre.
baax.
Moom la daan. Bi mu ko daanee, yaramam daa tàng. Mu dawee ci biir géew gi, fekk ñu fi ñu toog. Mu ne ñu billahi bu arbitre soufflé du ma ko taxawal. Boobu ñoom ñaar a des.
Ndeysaan.
Daan na El Afrique. Ñoom ñaar ñu def final. Mu ne billahi kii bu arbitre soufflé du ma ko taxawal. Noonu la ko defee.
Noonu la ko defee.
Waaw.
Acca, tey boo amoon loo koy gën a yokk ci wàllu entraînement yi, lan nga koy wax?
Mooy comme yi ma koy wax chaque fois rek. Parce que moom ñoo bokk fi ñuy fanaan, ñoo bokk benn lal bi ñuy fanaan Dakar. Bu ñu xëyee ñoo bokk fi ñuy xëy ci marché bi. Fii lay toog, may toog nii. À chaque fois ci loolu dañ ciy waxtaan. Waaw. Entraînement yi muy gën a mu yokk entraînement yi, man maa ko waxoon pour mu bañ a yokk pour kii poids bi quoi, xam nga. Parce que poids bi am na loo xam ne bu ci tolloo gaa yaa ngi koy daw nii. Am na loo xam ne bu tolloo est-ce que
gaa yi dañuy gën a daw? Gaa yi dañuy gën a daw.
Waaw, gaa yi dañuy gën a daw. Moo tax ma ne ko comme gaa yi dañuy daw. Nañ bàyyeegul poids bi nii, mais comme gaa yi moom kon mënu ci ñoom dara te ñu ngi commencé wax. Kon dañuy yokk entraînement yi bu baax a baax. Rawatina nag waxkat yi. Waaw, parce que dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono wax la. Waaw, ñu bëri dañuy wax. Rawatina moom mii. Waaw, bu bëree ba pare rek ñëppay wax. Ñëppay wax, moo tax ma ne ko boo bëree ba pare, bul déglu communication noonu yi. Day déglu communication yi nga xam ne ñoo la bëgg. Booy déglu communication noonu, après à la fin day wàññi lu bari ci yow.
Dëgg la.
Waaw. Je pense que xam nga bu baax li may wax.
Bu baax
parce que parfois booy ba ñuy naan kii entraîné wul, kii dafa bàyyi boppam, yow ngay xalaat loolu. Am na lu muy génnee Voilà, foofu à chaque fois dama ko koy Waaw.
lu muy wàññi ci yow quoi. Dëgg la, dëgg la. Mais foofu dama la fiy leeral tuuti. Kooba moom képp ku naan entraîné wul gisoo mu bere quoi. Sérieusement, képp ku naan kii entraîné wul rek gisoo mu bere. Mais ku gis mu bere deux fois, trois fois, di nga xam ne li muy bere entraînement rek moo la ko mën a may.
Billahi wallahi, man à chaque fois dama koy wax. Kooba man de xam naa ko. Petit Reug Reug. Man maa koy indil ci bukaay. Du bëre ba ne ma may ma ma naan. Du yor ndoxu naan.
Du yor ndoxu naan. Li muy góox ci cumukaay yi la koy góox, du yor ndoxu naan. Kon xam nga kooku coono sonalu ko, entraînement moo mën loolu.
Sonalu ko, waaw.
Loolu entraînement moo ko mën. Waaw. Man moom vraiment sentiment bi ma am ci moom, mënatuma koo wax. Rawatina ci dëkk bi, parfois dañuy toog foofu ñu naan ma ko yow moom Petit Reug Reug bu yoree milliardaire rek, yow mel na ni yow milliardaire nga.
Yow day am incha Allah.
parfois day, voilà, Parfois day toog ñëw fekk ñu màggaay mu jox ma ne ma demal reeri Mayga.
Gis nga loolu, bàyyil Mayga nag, Mayga doful waaye
naan ma
léegi comme seen génération bi, ah.
Voilà, mi
génération bi tey, ah, yéen ñëpp ngeen nekk ay maas, nekk ci benn dëkk bu mel ni Touba Keri Kaw. Ndax yéen ñëpp da ngeen di yëgoo pour Petit Reug Reug bu amee combat da ngeen koy jàppale ak ci financement wala déet quoi?
Waaw, foofu laa bëggoon waxee nag. Waaw, rawatina ci financement bi. Jàppale bi nag am na. Jàppale bi am na parce que moom bu amee combat, gars yëpp ay jëg mobiliser wu, def ko ba mu baax. Waaw. Mais fen rek moo des, mooy jàppale ci financement bi.
Financement bi.
Waaw. Rawatina xale boo xam ne xale bu ndaw la ci dëkk bi. Peut-être fi turam egg, mën nañ ne eggagul foofu. Waaw, kon luñ ko mën a jàppale ci financement bi, ñu woo suñu moroom yi yëpp, ñu xam ne ñun lii suñu liggéey la, suñu alal la, ñoo ko moom. Waaw, buñ ko seetaanee, ah, seetaan nañ suñu alal. Waaw, kon bu ñu jàppale ko ci financement bi, ñun ñëpp buñ jàppee ci rek dañ xam ne, ah, lii suñu alal la. Kenn bañ a yaakaar ne kii moo ko moom ak kii moo ko moom. Buñ jàppee ñun ñëpp jàpp ci financement bi, lépp lu waay mën, ah, mu def ko. Rawatina am nañ fans club. Waaw, lépp lu ñu war a waxtaan rek mën nañ ko waxtaan ci fans club bi. Waaw, mii noonu.
Foofu itam dama leen fi yokk tuuti, ah, fans club yi, ah, bu ngeen dayee fans club mooy loo xamante ne nii tey mbër li mu manqué rek ngeen yokkal ko ko. Tey fans club bu motee 100 personnes rek war nañu mën a jëlal mbër en charge, di ko fayal salle. Xool exemple tey salle 10 000 francs la par weer wala 15 000, kenn ku nekk bu defee 500 ci 100 personnes dañ koy fay te kenn du ko sentir quoi. Foofu moom maa ngi leen fay ñaan ak même bu dul fans club bi itam, yéen seeni moroom, bu leen xool ne Petit Reug Reug mu ngi liggéey, yéen a bokk li ngeen di liggéey marché. Bu leen xool loolu, yéen ay ànd seen mbër la, da ngeen bëgg mu egg turam egg tey fu Balla Gaye egg, Modou Lo egg fa. Il faut ngeen nangu perte ci moom. Moom bu demee ba gagné itam nangoo def ci yéen quoi. Comprendre nga? Affaire bi foofu la quoi.
Mooy li ma lay wax nii rek, xam nga comme li nga wax nii, dañoo bëgg mu egg fi Modou Lo egg, fi Balla Gaye egg. Du ma bàyyi ma fenn, moom mu ngi nii toog. Fa keroog rek maa ngi toog ak moom di ko kaañoo naan ko yow tur bi ngay woote da nga ko war a changer, Petit Reug Reug bi, ndax weesuwul nga dajeek Reug Reug. Billaahi mu ngi nii. Ma ko koy wax, ma ne ko
Petit Reug Reug mooy loolu quoi.
Waaw, da nga ko war a changer. Ndax weesuwul nga dajeek Reug Reug mu naan la yow sama fans nga. Te loolu def ñuy metti. Waaw, xam nga affaire mbalak nii rek ma ko koy wax nii.
Mooy loolu.
Waaye ñu leen di woo yéen ñëpp suñu génération ak képp koo xam ne ci fans club yi nga bokk. Parce que booy nag gis nañ ñun ñu taxawoo. Waaw, booy Ngoy yëpp nag xajuma, néew ma Touba Erikaw, néew ma Angal, néew ma Daaru, néew ma Kër Njuga, ñëpp a ñuy jàppale, billahi wallahi, ñëpp ay jàpp ci combat bi. Waaw, man damay toog ba ñu woo ma ne ma numéro Petit Reug Reug laa soxla. Loolu nag yëg-yëg moo ko mën ci nit.
Dëgg la.
Booy di estati di def lu ne. Vraiment kontaan nañ si ñoom, di leen gën a woo ñu gën ñoo jàppale. Bu baax a baax, waaw.
Acca Petit Reug Reug, dégg nga sa gaay li ñu wax ci yow de.
Ah, dégg naa ko moom.
Waaw.
Waaw, macha Allah moom, wax dëgg. Ñi moom dañoo son ci man moom, wax dëgg Yàlla moom. Parce que lam fu mu am lu mu sori sori, dañuy bàyyi ci, xam nga élève la. Day war a jàngi sax bàyyi njàng instant yi. Ñëw jël saak bi. Te bu ko neexoon du laal saak, man mun naa gàddu lépp. Mais moom moo jël ne ma bul téye saak bi, an ma yóbbu ko. Ma jox ko moom Modou Sarr ak yeneen gars yi, ñoom Iba, gars yi yëpp. Billahi, xam nga lamb ji mën a dugal quatre personnes wala cinq. Ñaar lañ la may droit nga dugal. Moo tax, mais buñ ma ko mënoon a dugal 10 personnes, ñëpp lay xam di yóbbu. Billahi wallahi.
Dëgg la.
Même maa ngi profité di bëggee Malick Ndiaye. Parce que kooku moom amoo payam aussi.
Malick.
Waaw, dama ko yab nii rek, mais boo kooku amoo payam. Parce que lam fu mu am ci otom laay dugg dem bëre ji te du ma ko fay dërëm. Ñoom Karbala, ñoom Mamaya, ñoom Alassane Sarr alkaati. Kooku aussi muy maa ngi gis liggéeyam ci Casamance. Waaw, instant yi moom bëggoon naa ñëw sax, mais xam nga rek mooy loolu. Di bëgg gaa yëpp daal, ku ma limul damaa juum. Fii ba Kër Ndiouga ba Daaru Galo, Angal, booy Angal yi, booy Kër Ndiouga yi, dañoo son ci man billahi. Ay njuli yi, gaa yooyu yëpp daal, fi ba Ngéegéey. Fan si nekk rek maa ngi lay bëggee. Di bëggee waa Yaraax nag fi may entraînement yi, ñooñu moom aussi. Ku ci mel ni Ernest, su ma demee, su ma triché benn yoon rek, daf may dóor carrément. Xam nga kooku de laa bokk. Ki la naan liggéeyal moom de laa bokk moom.
Dëgg la.
Di bëggee ñoom lin bandi gaa yooyu yëpp.
Champion yi nekk Yaraax yëpp, ñoom Petit Machine ne. Su ma limee daal damay juum quoi.
Incha Allah.
Noonu la demee.
Acca, kon mbokku internet yi seetaan seen site internet Ngoye TV, Petit Reug Reug lañ dalaloon tey, doon waxtaan ak moom ci jaar-jaaram. Yaakaar naa li ngeen bëggoon xam ci moom yëpp xam ngeen ko. Sinon lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko xam ci moom te xamu leen ko rek, ngeen bind ko ci commentaire yi, incha Allah dinañ ko lire te dinañ ko jotali pour beneen yoon. Acca, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Touba Këri Kaw yëpp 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 yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, génération bu grand yi ba ci bi gën a tuuti rek, ñëpp ñu ngi leen di sant quoi. Di leen ñaan itam ngeen jàppale ko sérieusement, suñu rakk la, suñu doom la, te bëgg na li muy def. Xam nga, man ñàkkuma fayda tey, mën naa wax ne Petit Reug Reug sama rakk la, sama doom la, mais bu ma gisoon ci moom yëfu caaxaan wala muy daanu daanu yoo xam ne tey neexuma ci lam, barke Alxuraan dama koy taxawal wax ko ko. Mais sérieusement bëgg na li muy def te mën na ko te gëm na ko. Li des rek mooy kenn kun kon koo xam te ne nii rek mën nga ko jàppale, nga ñëw jàppale ko. Bul xool ka ne Petit Reug Reug mu ngi liggéey, bul xool ka ne mu ngi joxe dépasse. Ku ci mën a jàpp rek, ñëwal nga jàpp ci, te Yàlla rek tax. Ñu ngi leen koy dagaan yéen ñëpp. Acca, di leen bëggee, di ziar. Taam loo bëggoon tàggatoo? Acca, toogal.
Mbër yi laa bëgg a waxal. Waaw.
Acca.
Dangay wax ñoom Tafa Mbër, gaa yooyu di wax noonu, mbër yooyu, ñoom Tafa Mbër.
Waaw.
Dañ leen di wax ñu wàññi wax ji.
Ñu wàññi wax ji.
Waaw, nañ jël Petit te bàyyi wax bi.
Ok.
Waaw. Ngombu Petit ngi.
Ngombu Petit.
Waaw, ngombu Petit.
Ok.
Waaw.
Am nañ combat de.
Waaw, am nañ combat bu baax. Waaw, am nañ combat. Waaw kay. Dangay wax ñoom gaa yi mafia boobu.
Waaw.
Ñu bàyyi wax ji te jël mbër mi.
Ok.
Petit Reug Reug, waaw. Dama yaakaar ne moom ku juddoo ci bisaab, màggee ci limo.
Waaw.
Yaroo ci daqaar, kenn du laaj ndax foroon na. Bu fekkee moom day laaj ndax Petit Reug Reug mën na bëre wala mënul bëre.
Waaw.
Yàlla xam na ne dafa sax si moom.
Ok.
Yaram ji dafa mën a bëre.
Ok.
Ñëw jël te bari wax bi. Wax baaxul. Nañ ñëw, waaw. Incha Allah, loolu laa bëggoon a wax.
Acca, kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Di profité di bëgg waa Castor. Ñoom ñëpp ñoo bëggoon a ñëw, billaay, xale jigéen yi, xale góor yi, ñoom ñëpp, grand yi, ñoom ñëpp a bëggoon a ñëw. Billaay walaay, ñu mel ni ñoom Jibi Mbalka, Ablaye Diagne. Ñoom gars yooyu yëpp chaque jour. Dem ba léegi ñu may naan booy dem nang ma woo, mais dama laa yoxos bi may ñëw parce que bëgg ma dajale gars yëpp andi leen fii quoi. Waaw, di bëgg xale jigéen yi aussi.
Ok.
Ñoom ñëpp. Billaay, samay fans la, mënu ma laa stati nag parce que boo stati xale yi gars yi naan nii ak ne mooy loolu quoi.
Ok.
Mais billaay, su ma amoon combat jamono yi nga xam ne maa bari mbooloo.
Dëgg la.
Billaay walaay.
Incha Allah day ñëw sax. Acca, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax incha Allah ba dimanche ak beneen champion bu ñuy dalalaat, muy Ajuma Lawbe. Acca, jaajëf sama gars yi, merci.